Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.
Coupe du monde bi, équipe biñ ci gën a maltraité, gën ko cee sonal, muy jouer ay matcham ci conditions yi metti, mooy Iran. Te dara waralu ko, donte ni signé nañ ay accord entre ñaari réew yi ci fan yi mujj yi ñu nekk ni, donte ni waa Israël am na xotti nañ yenn sart yi ñoom ak waa Hezbollah ci ba am ay cong yu jot am seen diggante. Ala kulli haal, ñu ngi ñaan Yàlla jàmm dellu si. Mais coupe du monde bi, Iran, avant maa ñëw ci lu lay woon tappale yi am ci adduna bi nu muy doxee, Iran, Mexique lañ leen wax ni foofu la ñuy féete. Bu ñu amoon match biir États-Unis, vol moo leen di indi, ñu ñëw jouer match bu ñu paree delluwaat, duñ fa sax fanaan, match bi day jeex rek ñu demaat. Imagine loolu. Te lii entre réew ak réew, comme tey nga bàyyee ko Mali dem football ji Côte d'Ivoire, jógewaat Côte d'Ivoire delluwaat Mali, Mali nga loger, foofu nga féete. Amoo, joxuñ leen autorisation, autorisé wuñ leen pour ñu féete biir États-Unis. Loolu déjà ay conditions yi metti la. Beneen ba ca topp, adduna bi, Israël ñaata yoon la violé ay loi, ñaata dëkk la bombardé, kenn sanctionné wu ko. Russie attaqué Ukraine, donte ni guerre boobu xëy na am na ci ay quelques détails yoo xam ne bëgguma ci dugg. Ba Russie attaqué Ukraine ba xeex bi dox seen diggante, dañoo teg Russie ay sanctions yu metti yoo xam ne tax na Russie participé tul ci, du ci coupe d'Europe, du ci coupe du monde. Léegi Amérique moom xëy na songu Iran, rey fa ay xale, bombardé seen école, mooy premier jour ci guerre bi, teewul dara xewut, bal sax moom moo organisé. Israël, gis ngeen ni mu détruire Gaza, gis ngeen ni mu def sud Liban, ni mu ko détruire, ñaata nit la rey, teguñ ci moom benn sanction ci wàllum sport wala ci coupe yi amut. Léegi lii nii, est-ce que dëgg la lii? Xoolal tapp, maanaam xoolal adduna bi ci tappale yi mu taxaw, tappale yi nga xam ne ci lañ ko tabax, ñi jiite fi mu ne, ñi ngànk adduna bi, tappale yi nga xam ne moom la ñuy doxal. Russie, xoolal ni sanction yi ñu teg ci kawam ba tax na participer tul. Gis ngeen coupe du monde bi, gisoo leen ko ci benn yoon. Te it bu affaire yi teggeekul noonu lay demee, coupe d'Europe waxaale wu ma ko, ak yeneen ak yeneen. Léegi Israël ñaata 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 loi la violé, ñaata doomu aadama lañ détruire seen dund, ñaata dëkk? Xoola Gaza, ñaata mag, ñaata xale, ñaata màgget, xiifloo fa ay nit. Xoola Gaza ni meloon, da ngay dem Google nga xool Gaza ni meloon bu njëkk ak Gaza ni mel léegi. Sud Liban, demal nga xool ba fii may wax te Gaza, ba fii may wax ak yow, dañoo mel ni ñu leen fàtte ndeysaan. Ba fii may wax ak yow, Gaza chaque jour ñaari wala ñetti nit dañ fa dee. Ci biir semaine bi, lu mu gàtt gàtt gàtt, dinañ am ay ñu ñu rey. Dañuy jékki-jékki rek armée Israël bi tiim leen, nekk seen kaw avion yi wala seen hélico yi, sànni ay drone wala ay quelques bombes. Moo xam ne chaque, te loolu chaque semaine day am. C'est que actualité bi instant bi dafa xaw a dem ci côté Israël ak Liban rek, mais ba léegi waa Gaza ñu ngi ci fi. Lii moo lay woon tappale yi nga xam ne nekk na ci àdduna bi. Ala kulli haal, yàlla na Yàlla may Sénégal ndam, dimbali ñu ba liñ ci yéene yëpp ñu am ko, mais doy na waar trop. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.